Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futurs Médias. 9h jot na ba tegal 30 minutes. Yéen a ngi ci seen journal des faits divers, xalaas bu àllarba tey. Salaamaaleykum Mouhamed.
Waaleykum salaam DJ Ba, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Baa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, nuyu naa waa Sénégal.
Naka suba si?
Di leen ñaanal jàmm. Ñoo ngi nii rek, muy sedd di tàng, ñu koy gérer rek.
Kenn xamul.
Koy gérer rek.
Ah, kenn xamul, doy na waar.
Xam nga ñun ñu tàmm climat ngaa, bu ñëwee Dakar dañuy am problème.
Waaw, climat ngaab bi wala climat clim bi? Ngaabu kay da nga fay dem di jaar rek. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sama waa ji.
Ngi leen di ziar.
Le plus grand bongo man de ce pays.
Barke Rasulullah, bongo yi daf maa topp partout.
Tat tat, démb ci guddi gi yaa yëngal town bi.
Ah, am na benn waay Am na benn waay buy tëgg bongo bu siiw, damay fàtte tur bi.
Xale yi sa bongo bi lañ ambiance oui. Am.
Am.
Am bongo.
Am bongo.
Jaañ bongo gi.
Barke Rasulullah, bongo yi di toj na.
Jaañ bongo. Jaañ bongo ma ca Ndar, mën ngaa représenté Ndar ci bongo bi?
Non, Ndar am na bongo man.
Waaw, nga représenté leen fii.
Bàyyi ma siiwal leen rek.
Ah.
Man kay bàyyi ma nekk bongo man RFM rek. Yëngal.
Mbaa ka ngay woo wuyu na la.
Waaw, kan?
Ki nga woo dem.
Tey kay kat patron bi laay woo ka ca kaw.
Ka ca kaw. Ziar nañ la Jaañ.
Ñu di la ziar bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp ñi nga xam dañuy yeewu saa su ne. Di nu xëyee, ndax bëri na ci ay bureau yu ñuy dugg léeg-léeg, gars yi dañuy ni ñoom bu ñu xëyee dañuy teg seen ndékki di nu xaar ñun.
Ndeysaan.
Su ñu nee salaamaaleykum, ñu tàmbali di ndékki, te bureau yooyu du ay bureau bojo bojo.
Ndeysaan.
Ay bureau kilifa la.
Loolu cofeel la.
Cofeel la bu am solo. Taximaan itam ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, du nuyu waa Aljana. Di leen sax seen wàccuwaay, jën jox rendez-vous samedi bii di ñëw.
Fu Aljana ne?
Ndar.
Ok.
Àjjuma mooy Aljana, mooy Ndar.
Mooy Ndar, dëgg la.
Keroog damaa dem, doguma la, damaa dem ci benn kaso bu nekk ci réew mi. Daje faak ñu caabi féete ginnaaw, ñu naan ñu jërë ngeen jëf, yéen a ñuy wéttali.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo yaram bi daw.
Wallaay wallaay, sant Yàlla.
Yàlla na leen Yàlla génne ba ngeen ñëw wéttali ñuy.
Allahumma amiin.
Amiin, amiin, amiin,
Donc juste pour wax li ngay wax ci xalaas rek.
Mu ngi noonu, am na solo. Weekend bi nag moom dina xaw a saf-sap, waaye dina neex.
Ci weekend bi.
Waaw, ndax ajjuma damay dem ñaani jabar.
Ah.
Suba damay dem ngénte.
Ah.
Waaw, suba sama benn copain fii dafay ngénte.
Day ngénte.
Dañuy dem ci ngénte la.
Waaw.
Ajjuma ma dem takki jabar.
Waaw.
Tàkkusaan.
Waaw.
Timis ma départ yóbbu ko mu sëyi Ndar.
Waaw.
Ma jëbal ko jëkkëram ci guddi gi.
Eh.
Su ma xëyee samedi def Ndar lañ. Dimanche ma ñibbisi.
Sa programme riche na.
Tubaarkàlla.
Soxla nga sponsor, xaaral ñu wutal la
Ñetti Abdoulaye war a wut bu xeere.
Soxla nga partenaire bu la gunge.
Barke Rasulullah.
Mohamed.
Waaw.
Ana partenaire bi? Jaaj dina ko rey rek moom.
Partenaire
Yow man xam lu ma jaaxal ci Mohamed. Yow kii lu tax doo ko miin ñaataat?
Waaw, yàgg na de.
Nii heure bu defee ay affaire am.
Non, waaw, mënuma koo miin.
Loolu laa, looloo ma jaaxal.
Non, mënuma koo miin.
Fu ne lay génn.
Te pourtant fii kese laay déconné nag.
Démb rey na la ci bongo yi.
Pourtant fii dong laay déconné.
Kals, bala ñuy dugg ci partenaires yi.
Waaw.
Jaajëfal convention des jeunes reporters.
Waaw, ndeysaan.
Sunu ay rakk lañu. Mais dem bu dañoo jëf jëf ju rafet.
Ju rafet waaye ju rafet.
Wolof naan geenu golo gudd na, waaye lu ca dal yëg ko.
borom yëg Dëgg la.
Tànn ay doyen yoo xamante ne ji ci métier mi, muy métier journalisme, communication, dañ leen cee xam. Ñu sargal leen, bokk ci ñoom Alassane Anne bu l'Observateur, mais également suñu waa ji, suñu mag ji.
Mbaye Fall.
Mbaye Fall.
Mbaye Babacar.
Di chauffeur fii ci RFM. Xam nga booy wax doyen ci métier mi, yàlla na Yàlla guddal Fanam, may kooku wér.
fanam.
Mais xam nga koo xamante ne ji nee na ma moom bi muy commencé Walfadjri, rajo amagu fa, télé amagu fa.
Waay, ah.
Ñoom Alassane Samba Diop ay stagiaire la ñu woon ci kanamam.
Ah, déjà.
Mais li ñu def démb dafa sedd xol.
Non.
Ku daan yóbbu bu Alassane nekkee reporter, ku daan yóbbu reportage.
Waaw.
Kooku kay doyen nga ci métier bi.
Waaw Bilaay, mbay mu nit ku baax te woyof nag.
Tubarkalla.
Ah.
Am na solo.
Yàlla ci yeneen raaye topp.
Baax. Mohamed li da ko yàgg a sedd jamono yële rek, dañ doon xëy di wax ci Mbay Fall noonu rek, am lu ñu doon wax.
Wallaay.
Mu andi kàddu yi moom Mohamed.
Yàlla na ko jig te yeneen raaye topp ci.
Waaw, te reconnaissance dafa baax.
Ñu gërëm partenaires yi, waa kër Serigne Touba Fall et frères, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñooy gaamu produit vite fait. Mooy àndandoo bi wóor ci jamonoy sedd bi. Loolu moom maa leen ko wax, ndax andi nañu lipo yoo xamante ne ji day tàggale nit ñi ak tuñ ñuy weex ak tuñ ñuy xar. Ñu andi li ñu naan foot crème, di crème réparatrice ngir seeni tànk, tànk yi xar ak jamonoy sedd bi.
Waaw, di dim.
Mais merci beaucoup. Andi nañu également crème réparatrice main. Am na lu ñu naan cool mint spray, nga xamante ne da nga koy piis sa gémmiñ rek, haleine bu neex ngay am.
Oh.
Loolu ba tey ci produit vite fait yi la. Am nañu King Ice vite fait, am nañu baume huile de massage, am nañu original vaseline à base de citron, crème super powerful. Loolu lépp mu ngi ci gamme bi ñu indi. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ku ci soxla fekk leen HLM raay bi, wala nga woote ci 77 806 15 19, 77 555 11 11.
Tubarkalla.
Dañuy gërëm également waa Yaas. Yaas mooy Free, Free mooy Yaas. Ci forfait yu am solo yi nga xam ne indil nañu ko waa réew mi, indil ko waa Sénégal, mais également ay ngañaay yu am solo yu ci ànd ci fête fin d'année bi. Ñu leen di jaajëfal. Malaysia di déodorant bu neex bi te original, garanti te accessible, muy UMO vétiver di Malaysia Fresh Care wala bonbon Malaysia, également partenaire la ñu ci xalaas.
Waa Optique Vision Plus Sénégal, seen yaram dafa tàng ci fête fin d'année yi. Nee nañu réduction bu tàmbalee ci 10 % ba ci 30 % ci lunettes yi, accessoire lunettes yi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp. Liñ ci jublu mooy wax jaajëf waa Sénégal ci kóolu tegi, kóllëre gi ak confiance bi.
Macha Allah.
Ñuy xaal waa Sénégal nag ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Téléphone bi nga xamante ne ji moom bi mu ñëwee la décembre neex, mooy Evans. Am na Hello 5, am na Hello 6. Nga xamante ne ji Hello 5 bi 40 000 lay jar, yomb na te baax na. Hello 6 bi 45 000. Ngeen mën ko am ci distributeur, revendeur téléphone yi nekk ci réew mi yépp nag. Téléphone boo xam ne 128 giga de mémoire, RAM 8, Android 4, batterie 5000 milliampères.
Ngay chargé tey, gannaaw suba ngay chargé waat.
Mi ngi noonu, caméra 6 mégapixels, écran 6.7 pouces, muy jël ñaari carte SIM. Da ngay dugal fii sa Alizé, dugal fii sa Sentel.
La ilaha illallah.
Donc yomb na lool.
Tubaarkàlla.
Law na ci réew mi.
Ma jeexale ak waa Dragon. Ñoom nga xamante ne ji ñoo noppal waa Sénégal. Ñoo fi indi cuuraayu bant bi rey yoo ba tax nawet bi kenn jàmbatul ay yoo ci réew mi.
Dëgg la, dafa wàññeeku.
Ñu indi frotté bu efficace, baax ci yaram buy metti. Seen gamme de produits yamul foofu, am na ci insecticide boo xamante ne ji boo ko ngànnaayoo, weñ du la sonal, yoo du la sonal, mbóot du la sonal.
Am na solo.
Ku ci bëgg fekk leen ci jardin bu waagu ñaay wala nga woo leen ci 77 276 93 14, 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Xam nga la moo tax ma sëkkatal laay pour ñu teel a commencé. Nit ñi dañ may woo naan ma dañoo gëj a dégg partenaires yi, dañuy soxla lii, dañuy soxla lii, te ñoom ci lañ bokk.
Ci lañu bokk.
Bala ñuy sori.
Vitrine bi, waaw.
Ñaare ngi yoo xam ne dama bëgg ñu waxtaane ko.
Ban ak ban la?
Kii benn femme la boo xam ne ndeysaan.
Ci femme.
Dafa tawat, mais il faut que ñu dimbale ko. Nee na lundi ay 16 heures dafa jëlee benn taxi. Taxi bi mi ngi ko jëlee Castor ci terrain football bi en face église bi. Mu ko doon yóbbu Liberté 6 fii garage oto Bambilor yi di nekk. Mi ngi àndoon ak doomam. Bagage yi mu yoroon, taximan bi da ko dugal ci maal bi, ba mu wàccee mu fàtte ko fa. Ay ordonnance ci nekk, ay médicaments, ay ndugg ci turu Marianne Lo. Nee na am na numéro téléphone bu ca nekk, mais taximan bi bu dee mi ngi ñuy dégg, nañu woo ci 77 157 17 wala mu andil ñu ko fii ci RFM, ndax bagage yi ku feebar la. Donc Voilà, mu koy fajoo da ciy baax.
Ñu jébbal ko.
Soxla na ko de.
Am na également benn xale boo xamante ne ji mi ngi wuyoo ci turu Seynabou Faye. 13 ans la am. Dafa réer keroog 5 décembre ay boori 18 heures diggante Colobane ak Médina rue 25. Moom Seynabou également, ku ci xam dara, wooteel ci 77 150 17 17.
Tubaarkàlla.
Démb am na fu ñu tolloon.
Waaw.
Mooy waa ji nga xamante ni dafa am ku ñëw engagé ko.
Waaw, sàcc bagage am ya.
Merci beaucoup. Ne ko dama bëgg nga luye ma sa villa bi, dama am ay partenaires yu ñëw.
Borom suite ba.
Exactement.
Da war am suite.
Fa ñu yemoon mooy fi mu duggee ci maire bi, mu di ko xaar, bind plainte am pour su ñëwee.
Mu jël sac ba.
Mu ànd ak moom dem police. Xaar bi yàgg, mu xool sac bi fa waa ji bàyyi. Gis ne ndeke waa ji ay bagage am mu jëm boppam, moom borom kër gi.
Waaye dafa raxasoon.
Merci beaucoup. Moom la jël Dugal sac bi.
Da koo delloo. Waaye delloo la.
Déglu nag fi mu yemoon.
Bi mu ubbee sac bi, je me suis rendu compte que ni man samay propre yére moo nekkoon ci biir sac bi, sama yére, sama benn jàllaa bi may jullee, sama kurus, des trucs comme ça. Donc j'ai compris effectivement que ni topographe boobu mu doon wax du topographe, xëy na maara la woon pour mu jox ko suma yére, pour mu liggéey ma, pour mu mun ma mun def exactement lu mu bëgg. 210 000 yooyu aussi mooy xaalis bi nga xam ne dama ko doon waxaat ne ma comme dugal na chèque yi trésor, naa ko jox 210 000 pour que mu jox ko waa ji. Donc man maa naroon li jënd sama bopp à 100 %. Waa ji noonu la def mu disparaître, mais bu muy daw dafa daw nag parce que sac bi ak bagage bi mu bàyyi ci kër gi, c'était pas prévu, dafa prévoir peut-être pour ñëwaat, mais il s'est rendu compte en cours de route comment j'ai compris son manège. Léegi si la disparaître. Surtout nag bi ma envoyé ordre de virement yi, mooy moom la envoyé nii, bi ma ko xoolee ci oto bi dama xaw a crispé sama kanam. Donc je me suis rendu compte que ne kii lii lu ñu scanné la defar ko, mais waxuma ko dara, mais xam naa xool na suma kanam, xam ne kii il a compris que lii jàllul, comprendre nga. Donc mu ne xaar mu foofulewu mu dem. Donc mu ubbee sac bi, j'ai vu mes propres habits, tu vois. Après ma gis ay clés résidence chère ak beneen résidence boo xam ne mi ngi nekk Tubaab Jàllaaw. Bon, ñooñu ñëpp, résidence Cheikh bi aw moon numéro, mais dafa bàyyi benn ticket pressing boo xam ne ticket pressing bi ñu ci def Chimère Diaw boobu noonu, te effectivement boobu mi ngi nekkoon cité Comico bu nekk Wakam. J'ai appelé le gars, je lui ai expliqué, wan ko clé, mu ne ma xam na résidence bi, xaritam moo ko moom. Si la ma waaj expliqué na moom def na fa 10 jours aussi, noonu la ko def daal disparaître. Bi ma wootee aussi beneen clé bi nga xam ne boobu tur mi ngi ci, xam naa dinaa la envoyé détail yooyu. Boobu aussi la gars mu ne daf na waaj daaji buntam parce que waaj ñëw na fa aussi ne ko dafay liggéey ci portu Ndaayaan bi ba leb ko fa 40 000, dafa ay quelques jours après disparaître. Comprendre nga? Donc man personnellement yóbbul na ma trois nuitées.
Ak sama 130 000, tu vois, dem yoon. Te dafa ma naroon aussi dugal ma ci yeneen détails. Yàlla moo def rek ma xaw a comprendre son jeu, parce que maa ngi doon discuter avec ma femme, ne ko kii daal, il m'a l'air que ni daf may ànd ba mu ne ma sax bul dem kaw la. Ma ne ko non, damay dem jusqu'au bout pour xam exactement waa ji degré ban degré la toll ak man, tu vois. Bi ma ubbee sac bi aussi, j'ai vu d'autres numéros de téléphone. Am na benn feuille boo xam ne dafa amoon ay numéro téléphone, ay trois femmes ak benn kenn ak ñaari homme. Ma oote ci numéro yooyu, je me suis rendu compte que ñetti femmes yi ñoom ñëpp ñoo bokk benn jëkkër. Seen jëkkër dafa nekk prison, mi ngi sant Wele, comprendre nga. Léegi nag bu ma leen ooyee après, si lañ ma wax effectivement que ñoom ñett ñëpp ñoo bokk jëkkër. Keneen ki ci topp chauffeur la, mooy chauffeur u jëkkëram. Donc waa ji prison la jógee effectivement. Xam naa dañ ko yóbbante woon ci ñooñu, parce que yëpp dafa daw bàyyi ko ci saagam, dafa daw bàyyi détails yooyu ci saagam quoi. Moo tax ma am détails yi ndaw yooyu noonu, mais saag da ko noonu yóbbu, yooyu détails yooyu sax du ma ko am. Après sama yére yi da ko doon yóbbu. Léegi bi ma ñëwee fii nag pour ku xool ay bagage am, effectivement saagam bu mag bu mu yoroon, ay sagar ñoo si nekkoon, ay sagar yoo xam naa si doon lal di ko di ci sangu, mu xeeñ trop, tu vois. Bàyyi fi aussi si yaadam ak benn lakkosom électrique bi. Yére mi daal, en réalité moom yóbbuwul dara lu mu fi andi woon, parce que dafa xaw bu mu duggee si mairie bi dafa daw. C'est un gars qui est très dangereux, très intelligent, dafa affiné son plan de A à Z. Moustapha Tall bi sax góoma ni noonu la tudd, parce que comme jàpp na ni man Moustapha laa tudd ba ñu communiqué, ba ma communiqué Aliou, xëy na mu ne xaar mi indi Moustapha pour gën ma jege, peut-être mu tudd neneen. Bon, je sais pas, mais quand même résidence bi nga xam ne moom la nekkoon fële Tubaab Jalaw bi ma ooyee waa ji, laaj naa ko ndax am nga sa pièce d'identité. Mu ne ma effectivement waa ji pièce la enregistré, mais pièce Moustapha Tall la tudd, mais moom photowul pièce bi, donc mun a nekk pièce bu beneen Moustapha Tall, comprendre nga. Fële bu fekkente ne Wakaam, résidence boobu mu ngi fa tudd Chimère Diaw, moom la tudd ci résidence boobu. Te malheureusement bi muy ñëw suma caméra yi benn activé wul, donc mënu woon am image. Ki nekkoon na Comico, résidence boobu kese moom mu jox image, mais nee na disque dur dafa feesoon bi muy yegg si le 18 foofu noonu, donc amul image am. Donc waa ji mi ngi noonu daal dans la nature, benn waaju gàtt la, am ay yéel, am benn margar julli ba pare yiw. Waaw, donc il peut tromper, il peut vraiment tromper n'importe qui.
Li ma xaw a jaaxal ci buñ ko naree wër rek mooy dafa mel ni kii teewul ci lu xaw a dëgër de.
Déedéet, déedéet, amul. Amul lenn ci lu mu.
Pièce bi nee na photo wuñ ko, mën na nekk beneen pièce su jàmbur. Joxe na ay mandarga nag, waaye xam naa ne gis ko du yomb de, Mohamed.
Mais ma dolli la ci benn complément, mooy bi première partie bi jàllee, am na ku ñu woo démb koo xam ne moom résidence am Saly la nekk. Ñëw na fa.
Même waa ji.
Waaw, bindu.
Ci l'homme de résidence.
Ba joxe këyitam, mais dañ ko laaj avance, amul avance bi. Léegi nag foofu dañ koo nattu ndax dafa joxe carte d'identité am, ñu photocopie ko. Par contre nag li waa ji wax dëgg la, parce que carte d'identité bi mu yor, ki ko moom âge am 68 ans la. Te moom c'est un jeune, donc ça veut dire que
Du moom.
Carte d'identité jàmbur la yor.
Carte d'identité jàmbur la joxe.
Mais moom lu muy def ci résidence yi bu fa duggee?
Non, day ñëw, pexe lay teg pour teg deal. 140 000 li mu bëggoon a yóbbu waa ji am voilà, am na leneen lu mu bëggoon.
Am xaalis, affaire yooyu
Et puis comme li mu la wax, prison la jógee, donc il faut que moom fu mu dal am départ am wi moo tax muy def loolu, mais pour ñuy leer.
Dellu prison da la gën a jege am départ.
Ah.
Dellu prison da la gën a jege am départ.
Bu bàyyeewul li mu nekk.
Arrivé da la nar a gën a jege de moom kii moom. Parce que gars yi léegi nu fexeel ko de.
Mi ngi noonu.
Comme yéen a ngi ci prison yi.
Waaw.
Takk der yi rek.
Jox ma deuxième bi. Ñu mu jëbale.
Ñu mu jëbale.
Waaw, kii.
Bii bana.
Benn waay la boo xam ne xaw ma li ko dal nattu la xaw ma, mais dinañ ci jànge ne réew mi il faut que ñu bàyyi lu jóg rek ñu jël tëj.
Ci kaso yi. D'accord.
Mais dañuy déglu élément bi. Waa ji nee na menuisier la, am benn waay bu ko ñëw engagé pour mu defaral ko lal ak armoire. Waa ji ñu waxtaan ba mu tollu 600 000, loolu koy liggéey.
Lal ak armoire.
Waaw.
Kese.
Kese.
Amul coiffeuse.
Ah, loolu de yeggul. Mais Jaañ la Jaañ nag.
Si, jar na ko.
Ngay laajte rek mbay.
Jar na ko kay, jar na ko.
Ensemble bay ànd nag.
Jar na ko, des fois mën na bañ am coiffeuse. Ñëwal, ancien menuisier la, ñëwal, ñëwal.
Yow ancien menuisier.
Waaw, ñëwal.
Da nga laaj keesu condamné di ko jaay 300.
Ak condamné ni ma ko mënee.
Barke Rasulullah.
Maa ci ay.
Foog nga def la tranche de vie.
Ma pare defar bën bën bi booy dugal xaay, ñëwal ci kii bi.
Wax ma indi wax lu ne dina feeñ fii.
Fii laa ko doon liggéeyee, fii rue 1 bii.
Dégg nga loolu.
Waaw.
Macha Allah.
Ma defari banc, ñëwal.
Sant Yàlla.
Maay wax ak yow comme menuiserie la, ñëwal, naa la ci andil ay leeral.
Waaw.
Nee na waa ji avance ko 300 000, mu commencé liggéeyu. Waa ji ñëw fa, gis ne liggéey baa ngi avancé, mu dolli ko 100 000. Gis na liggéey baa ngi gën a avancé, mu dolliwaat ko 100 000. Ça fait combien?
500 000.
Très bien. Menuisier bi nee na ma toog ba mu yàgg rek gis waa ji gàddu indi ñoo nil ma convocation.
I.
Xay.
Nee na ma laaj lu xew, ñu ne ma da ngay wuy ji police. Nee na jour ba jot mu dem police, ba mu demee fekk fa waaja.
Ki ko liggéey la woon.
Waaw.
Léegi?
Nee na ñu ne ko dafa tardé liggéey, moo tax mu porté ko plainte.
Tardé liggéey.
Waaw.
Loolu moom waruñu cee jàpp menuisier.
Nee na mën, waaw, nee na menuisier bi, ki leen doon entendre, homme de tenue bi, ne ko léegi may nañ la une semaine pour nga terminer liggéey bi jox ko ko. Mu ne leen non, du ma jël engagement ba parce que police laay wax, lu may wax day leer. 2 semaines daal bu ngeen ma ko mënee may.
Ma liggéey.
Waaw, waa ji bañ. Nee na ñu yégal dossier bi, jël menuisier bi yóbbu Rebeuss.
Ca kaso ba.
Comme ça.
Waaw.
Mooy wax nii.
Waaw, moom mi Moom mi yàkkamti woon bu dugalee menuisier ba ca Rebeuss gëlee.
Génn na.
Waa Waaw.
ku yeggale liggéey bi.
Mais looloo ci gën a metti sax, dañ koo àtte, jugé ko moom ca tribunal. Fa la ñaanee juge bi ne ko may ma 2 semaines. Juge bi ne kon danaa defal sursis, génnal nga dem liggéey ko. Mu liggéey ba liggéey ba pare, woo waa ji ne ko kaay jël si ko, waa ji ne ko ñëw.
Eh way sam.
Lu tax?
Loolooy problème bi nag, moom nu mu war a def.
Waa Njaay, du ñu déglu lii.
Waa déglul.
Dama amoon benn problème ak benn waay quoi. Que waa ji dafa ñëwoon sama atelier, bëggoon ñu ma defaral ko ba ay liggéey. Ñu waxtaan ba 600 000. Mu laaj ma lu ma lay jox avance, ma ne ko 400 000. Mi ne ma non, da ngay bàyyi ma jox la 300 000, selon liggéey bi di avancé ma dolli la quoi. Ma ne ko ah, mi ne ma waaw. Mu jox ma 300 000 francs, ma démarré liggéey bi. Waaw, mu jaar fa gis ne liggéey baa ngi avancé, mu dollil ma beneen 100 000 francs. Bi ma dollilee beneen 100 000 francs, ñu continuer ko ne liggéey bi di avancé, mu joxaat ma beneen 100 000 francs, ba mu jox ma valeur 500 000 francs. Liggéey bi ma defar ko ba nga xamante ne ni ay finition ak yooyu moo ci des. Man daal maa toog sama atelier rek, xëy ko gis ko mu indi benn convocation. Bi mu indee convocation bi, Yàlla mi ma tiim xam ne yaakaaruma woon ni moom la. Bi ma demee wuyu ko, ma fekk ko fa, ndakate moom la. Mi ne dama tardé liggéeyam quoi, affaire yooyu noonu. Ma ne ko léegi may ma feeg 2 semaines ma livrer affaire bi indi la ko. Ñu ne ma boo ko mënta defar ci une semaine bii nii, dañuy jàllale dossier bi quoi. Ma ne ko ah, ñu ne ma waaw. Ma ne ko mënuma ko defar ci une semaine bi parce que fii moom police la, su ma fiy jël engagement bu ma fiy jël day leer nañ. Fii ak 2 semaines daal dinaa eggali liggéey bi dem yóbbu ko. Ma wax leen loolu, nanguwuñu ko, ñu yéegal dossier bi yóbbu ma Rebeuss. Man mi may wax nii rek am naa Rebeuss un mois boo xamante ne difficilement nag, parce que bi may dem maa ngi bàyyi sama kër vide, bàyyi ma fa dara. Sama jabar day dem liggéey ji, ma yore ay doom yi sew, ñu bàyyi noonu kër gi. Difficilement ma dem def Rebeuss un mois, billahi, un mois ci liggéey bu tardé. Ñu war ma juger. Premier jour ma ñëw tribunal, waa ji ñëwul, ñu renvoyé ma. Deuxième jour bi ma ñëwaat tribunal, ñu renvoyé ma, waa ji ñëwul. Troisième jour bi ma taxaw, juge bi ne ma waa ji nee na daf la jox 500 000. Ma ne ko dëgg la, liggéey bi dafa tardé, ma ñaan ko 2 semaines ma eggale liggéey bi, mu bañ. Waaw, loolu lañ ma bàyyee. Léegi nag man lii may ñaan yow laa koy ñaan, nga may ma fii ak 2 semaines ma eggale liggéey bi dem yóbbu ko. Mi ne ma ah, ma ne ko waaw. Mi ne ma naa la defal sursis, mu defal ma sursis 3 mois. Ne ma nga eggale liggéeyu jàmbur nga jox ko sursis bàyyi ak man ba téye kayit yi sax dama ko téye. Waaw, mi ngi ak man ma téye. Bi ma ko defalee man it ma daal di ñëw, mais bi may ñëw aussi difficilement, parce que bi may génn Rebeuss noonu rek aw ma lu ma indi sama kër. Am benn waay bu ma xamante loon ci biir Rebeuss bi foofu moo doon ñibbi, indaale ma ba Tivaouane Peulh, ma dox Tivaouane Peulh ba Jaxaay. Yàlla mën na seede loolu noonu. Ma dox Tivaouane Peulh ba Jaxaay. Bi ma ñëwee aussi mënuma am lu ma eggalee liggéey bi. Sama jabar moo dem fi muy liggéeyee, ki muy liggéeyal daal lijjanti fa xaalis, ma fexe ba débrouiller ba eggali liggéey bi. Bi ma eggalee liggéey bi, woo waa ji jox ko ko, mu ne du ko jël. Yaa ngi dégg? Ma toogaat ba mu am une semaine, ma delluwaat police, ñu woo waa ji, ñu ne du ko jël. Voilà, man nag loolu mooy sama problème, parce que man liggéey bi depuis juin ba léegi maa ngi ko téye fii ci biir kër gi. Lal ak armoire defar naa ko ba pare, waa ji nee na du ko jël, parce que dem naa police fi ma ko mën a waxee yëpp, dem naa wax lu nee na du ko jël. Te man tribunal dañ na ma waxoon eggali liggéey bi nga jox ko. Loolu daal grand mooy sama problème. Ku ma ci mën a dimbali wala nga jox ma ay conseil, wax ma nu may def, parce que lii ub na sama bopp. Maa ngi toog, maa ngi jàpp sama ñaamu, te waaye gisatuma ko, déggatuma. Un bon jour mun na ñëw fii nii indil ma fi ay problème wala mu indi ay kayit ñu taxañ taxañee ma yóbbu ma. Xam nga yoon moom kenn mënu ko comprendre quoi. Voilà, loolu nag moo ubboon sama bopp, ma ne naa ñëw xalaat jëm ko partager. Képp koo xamante ne mën nga ma jàppale rek te Yàlla tax, nga jàppale ma. Deuxième fois bi man sama métier bii rek laa am, tëkkalewu ma ko ak dara te duma ko bàyyi di seet leneen. Sama xel nekkul ci ay jël gaal ak yooyu.
Parce que jeune laa, fii laa war a réussir quoi. Waaw, du ma dem fenn. Mu mën a jàppale daal, nga jàppale ma, nga jàppale ma ba ma génn ci problème bi, wala nga wax ma nu may def.
Da nga am benn sentiment de peur booy sentir suy wax, c'est que day mel ni comme si day ragal a dellu ca ci jafe-jafe yi.
Waaye moom amul dara lu muy tiit.
Waaw. Moom menuisier.
Moom menuisier bi.
Ndax lan?
Ndax juge moo ni ko may naa la temps nga dellu yeggay liggéey bi jox ko borom. Ba mu génn dem yeggay liggéey bi ba liggéey ba yemb. Mu woo borom, borom ni ko ñëw mu jël si ko. Du dellu ca juge ba.
Ne ko kii nanguwul jël si.
Photo lal bi ak vidéo ko ni ko lal bi ak armoire bi defar naa ko ba mu noppi. Ma woo ko téléphone ni ko ñëwal jël sa yëf, mu ne ñëwul jël sa yëf. Gannaaw moom ameel na ma 100 000, 500 000 la ma joxoon, man dinaa ca taf à vendre. Bis sangam bu jotee bu ñëwut ma jaay ko 600 000, jël sama 100 000 sama poche, jël 500 000 indi la ko yow monsieur le juge, nga woo ko moom mu jël xaalisam, mu jaaree gétt guy ma jaaree gétt dax.
Daf mel ni solution la de moom.
Mais xam nga ni muy doxalee ak matériel bi, yoon moo ko koy wax parce que dafa dem ci yoon ba pare. Li Diagne wax dëgg la.
Day dellu.
Waaw, mais dafay wuti huissier de justice. Mu defal ko constat bi.
Ok.
Wane ne matériel bi pare na, wane ne ki ñu ko war a livrer bañ na koo jël si.
Moo ko jël si wut.
Woo nañ ko wala utiliser nañ tel procédé pour communiquer ak moom, lii mooy réponse am.
Na wuti preuve.
Exactement. Bu ko defee, yooyu lay gàddu yóbbu ko. Bu ko juge bi ne jëlal matériel bi nga yóbbu ko tel sangam, wala nañu jël matériel bi am ñu ko mettre ñu yóbbul ko waa ji, wala ñu ne ko jaay ko nga delloo xaalisam, décision boobu juge bi moo koy am.
Donc bu mu jëlal boppam décision.
Exactement. Mais li ma la doon wax mooy lii nii waruñu ci woon a yóbbu waa ji kaso.
Dafa yomb.
Bon, xëy na xam nga man nee naa la man du ma diingat.
Xam nga lan mooy délit ba?
Voilà, mais man de sama xel mu gàtt.
Jarul kaso.
Waroon nañ koo mën a lijjanti, même fekkente ne sax kii de maison de justice yi nekk ci koñ yi. Fa lañ koy régler. Parce que gis nga Kalza, dundu gu demu kaso moo gën a gaaw ci salfaañe.
Doom C'est vrai.
Perturbé dundu doomu aadama. Day salfaañe, day diis.
C'est vrai.
Maanaam dem kaso, mandat dépôt, dégg nga, mandat dépôt, garde à vue dong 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 dong.
Day dëpp dundu jaxase, dëgg la.
Buñ ko defee Dafay jaxasoo. Parce que xam nga ñun Sénégal fii dañuy dund le jour au jour, maanaam.
Au jour le jour la ñuy dund.
Exactement. Léegi tey yow nga jël nit ki téye ko 24 heures, 72 heures, un mois. Li mu waroon a def jaxasoo na. Këram jaxasoo na.
Nga gàkkal.
Non, li ci mën a nekk bari.
Koy gàkkal.
Boole ci nag psychologiquement li muy def ci moom.
Dëgg la, dëgg la, Kaso day gàkkal dundu doomu aadama.
Moo tax ma ne la am na yoo xamante ne ji war nañoo mën a gis nga buñ jëloon dossier par dossier ci ñi ci kaso yi. Liñ naan kaso yi dañ leen di désengorger, dañoo fees. Ñu xool dossier yi, ñi war a toog ñu toog leen, ñi war a dem ñu dem, ñi war a àtte ñu àtte leen. Léegi kaso yi féex.
Te ba noppi.
Mais duñ ko def.
Waaw, Malal amoon na benn concept bu demee woon noonu, mi ngi ko duppee woon fàtte ñi ñu àtte ci kaso yi. Dafa bëri ñoo xamante dañ leen fa teg fax fàtte leen.
Fàtte leen.
Seen ay dossier kenn laal.
Wallaay.
Ñii a ngi ci biir kaso yi te defuñu daara. Tey bu ñu leen tegoon àtte leen ba ubbi dossier yi, Yàlla xam ne dañ leen di libérer ñu dem.
Loolu affaire bi.
Waaw.
Mais moom daal na def ni ñu ko wax. Na wutu huissier.
Huissier, waaw.
Bu amut njëgu huissier, mu filmer yëf yi. Léegi ku ne am nga portable boo xam ne clé Filmer yëpp, dem ca juge ba.
Filmer te yóbbul ca yoon.
Ni greffier ba dama bëgg gis juge bi tax dafa ma fi jugé woon bis sangam.
Man ko.
Muy wutal audience, nga ne ko le ma doon liggéeylu mi ngi nii.
Xam nga image yi Bu àndut ak décision bu maanaam bu amut ak constat huissier, du am valeur juridique.
Noppi na. Waaw, mais bu
Mën ngaa fekk lalu jàmm nga filmer ne comme lii laa liggéey.
Waaw, mais
il faut que huissier moom moo koy
rek.
Waaw. Mu ba mu ne mu huissier mu def loolu ca yóbbu ko ca juge ba.
moo koy
Juge ba dina ko jox ndogal ni ko ñaare mën a ne nu woo waa ji mu jël si lalam ak armoire am jox la ca 100 000 francs. Su boobaa da nga koy topp ndax moo lay amel, da lay fay balaa muy jël yóbbu. Lu ko mooy nga jaay yëf yi 500, 600 000, jël sa 100 000 def sa poche.
Delloo ko xaalis.
Indi 500 000 yi fii, man ma juge bi ma woo ko ni ko Malal Junior ma am nga kay jël sa 500 000, waaja jaay na la bak armoire bi.
Mu jeex.
Mooy juge yi moom kenn ñemewu leen.
Waaw, nga dëgg de.
Acca Mohamed.
Waaw.
Fu ñu jëm?
Burkina Faso.
Oh.
Dañ fay delloo.
Burkina.
Xam nga keroog am na lu ma leen Yee, am na lu ma leen fa doon.
Tay jël nga Burkina de.
Mooy waxoon naa la keroog ndolo.
Ndolo, waaw.
Tey ma lay wax càppalo.
Càppalo.
Tey càppalo loolu di càppalo.
Càppalos. Yaa xam yu garaaw yi de.
Non, la sport baaxul.
Mais càppalos moom xanaa guddi guddi lañ koy jël.
Tu sais, Le sport mène à tout.
Je te jure.
Am nañu ndolo.
Ndolo.
Am nañu càppalo.
Càppalo.
Càppalo mooy seen affaire ñoom.
Bi gën a kii.
Moo gën a saf.
Ay.
War Rasul.
Ñëwal ci Burkina ba. Ñu càppaloo.
Non, yéen ñaar mënu ma di ànd ak yéen ci xalaas. Burkina la fa am.
Lu fa xew?
Déglu.
Ayca.
Am benn cas bu ñu fi am fii ci Burkina Faso, benn Sénégalais bi ñuy wax Omar Sow bu falsifié kayit ambassade Sénégal, benn en tête bi la jël daal koy changé date yi,
Booba dem luy ci benn oto ci benn agence de location bu nekk fii ci Ouagadougou. Jox leen benn chèque bu Banque Atlantique bu 150 000 francs. Ce chèque bi, liñ si jaaxal, dafa fexe ba am benn chéquier boo xam ne da see def Omar Sow ambassade du Sénégal, te mu musta liggéey ambassade ba. Xamuñ nag nan la def ba am ko ak banque bi. Bi nga xamee ne nag leen oto bi mu disparaître ak oto bi, wër nañ ko fu nekk, mun ñu am benn nouvelle ci moom. Diggante bi nag ci la ndekete dem na fi Jacfa automobile, dafay jënd benn groupe électrogène à 1 500 000, fa benn même chèque encore de 1 500 000 joxe fa. Waa Jacfa déposé chèque bi, chèque bi amul xaalis. Ci lañ ñëw ambassade du Sénégal pour signaler ko. Bi ñu ñëwee ambassade Sénégal, ñu xamaleen que ne kii ñu ngi koy wër parce que dafay luye oto jàmm, disparaître ak oto bi. Mu nekk deuxième cas bu mu fi am, te léegi fi mu nekk nii xamuñ ñaata ñaata nit la fi def noonu. Ñu leeral nit ñi que ne daal en tête bi mu jël adresse bi si nekk, ambassade bi nekkatul foofu, ambassade bi tux na depuis 2014. Turu ambassadeur bi mu joxe Mamadou Dem aussi tamit, si je me trompe pas, def naa dem boobu jóge na fi depuis 2011. L'actuel ambassadeur s'appelle Mbaba Koura Ndiaye, moo fi nekk depuis bientôt 4 ans. Waaye nag vraiment ku ñu si mën a jàppale ba ñu gis ko, parce que adresse bu mu joxe, doo xoolee carte d'identité Sénégal bi si nekk, Colobane Tëngéej moo si nekk. Doo xoolee permis de conduire bi mu yor, quartier Léona Kaolack moo ci nekk. Dama xamul ne exactement soxla nañ daal ku si jàppale vraiment, parce que jaaxle nañ te xamuñ ñaata victime la fi def, kenn xamu ko. Ambassadeur daal mi nga doon sàkku ku si mën a jàppale nga dimbali ko si, jàppale ko si, parce que li honoré wul Sénégal, Sénégalais yi nekk fi li yàqal. Te vraiment ñun vraiment li ñuy xamee mooy jom ak fula ak fayda. Ñu liggéey si ñu liggéey, toppatoo ñu lenn. Ñi fi nekk jox ñu cër ba mat sëkk. Waaye daal toj-toj yu mu fi def bëri na, ñaar lañ si xamagul, waaye xamuñu fu muy yem nag. Voilà, ku ñu si jàppale daal ba ñu ba lii yem ci mu dakk, dinañ am solo trop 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 vraiment, parce que honoré wul communauté Sénégal bi nekk fii, honoré wul Sénégal ci dara.
Yii mi ngi commencé bari ci réew mi de.
Omar Sow mi de vraiment.
Kii mooy Omar Sow.
Sigilul Sénégal de.
Moo sañse nii.
Suñ benn source moo ñu yónnee image yi.
Te kii du gone.
Du gone kay.
Non, du gone parce que
Kii lu mu néew néew am na 60 ans.
Waaw, laal na
Carte d'identité baa ngi ni, mais date de naissance bi dafa fulu. Est-ce que du 1958? En tout cas ci carte d'identité bi daal nee nañ Pout la juddoo, Pout.
Waaw, lu mu néew néew am na 60 ans. Te ñoom Njóogu.
Ñoom waa Njoogu la.
Woo leen Njóogu mu ñëw.
Adresse am fii.
Waaw.
Carte d'identité bi Colobane 2 Rufisque la.
Tubarkal. Tëngéej. Ku nekk Tëngéej.
Waaw, loolu am ci carte d'identité bi.
Tëngéej.
Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, waaw.
Léegi nag mi ngi nii.
Mais moom dafa sañse nii sax ba def
Karavatu.
Caméra surveillance yi ko jël.
Mais mbaa xam nga ni Diagne ak Mohamed, yéen ñeen ngi dajeek ay ci réew mi fii. Ñu yor seen oto, yori cartable, sañse ba ni ñogg taxaw.
Barke Rasulullah.
Te duñ dara.
Duñu dóor.
Mais bu ñu présenté woo nga ni ñi ay kilifa lañ ci Surtout nag bu ni ñu amee ay autorités yu bees nii ci réew mi.
Wallaay dëgg la. Billaay.
Ñi ci yor poste yu ñu doonul bari na de.
Laaj man mi doon liggéey ci politique bi Ndar, xam naa nu mu demee.
Ay.
Xam nga sama maam lu ma doon wax? Nee na ma njàngum tubaab ñaara ko tax a jóg.
Ban ak ban?
Nooy naxee nit ak nooy def ba duñ la nax.
Yow lay.
Nooy def ba duñ la naxee ci gën de.
Boo ci dëkk Waaw.
Ak nooy naxee nit.
Waaw.
Ku la ci ëppi diplôme.
Bu tegee ba teg.
Finalité ba yëpp njàng ma lool la.
Waaw, teg dil rek.
Nooy def ba nax nit ak nooy def ba nit du la nax.
Kese léegi.
Koo ci gis mu gàddu cartable, di dox, di wax, di prononcé.
Moytul.
C'est-à-dire.
Sama benn waay mi ngi leen di déglu, moom mi ngi leen di déglu, moom laa bëggoon nuyu.
Kana?
May sa sant Yàlla boutique bi ci Colobane, waaw.
Ci Colobane. Côté gendarmerie.
May sa bu ak a baax.
Dafay ah lan la.
Dama ko bëggoon a yóbbaale Ndar.
Waaw, du publicité, dañ koy nuyu rek.
Non, déet, bu dee may sa d'accord naa.
Non, mais c'est sant Yàlla boutique bi nekk fii en face police.
Ah, mooy kii jaay piis yi.
Waaw.
Ah non, kooku moom mook Fallou ko la yam quoi, ñoom xaritu kër gi la ñu.
Ñooñu suñu ay nit suñu ay nit la.
Ñëwal ci leneen. Jërëjëf Ndiaye.
Ay nit la.
Ñëwal ci leneen.
Suba la ban bis? Alxamis.
Waaw.
Ah, jot na de, tubarkal.
Diagne, suba def kii def ñoo libéré wala.
Alxamis, ajjuma de moom man damay tiit alxamis, aljuma. Ajjuma aseer damay tiit. Ay waay mbay, kan laa tey, kan laa war a woo?
Gën ngaa jaaxle.
Xa yow am na benn way bu ne wuyul kii lay woo.
Bàyyil ci kanam ma tegal la benn.
Xam nga way boobu?
Woo ngeen gor woo bete bete xawma la danaa la ko tegal ci kanam.
Te tey tam gis naa tam fi kii commencé waat na sama film bi.
Waaw.
Bete bete.
Bete.
Toj na.
Toj na, waaw. Kon léegi yow Diagne, ci kanam jaaral ñu woo ñu ñu war a woo parce que woote jot na de.
Ban heure lay ñëw?
Ñëwal 10h30.
C'est que man dañu war a di génne.
Xam nga saa éthique beeg déontologie beeg ko sonal.
Non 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 C'est que ñoom Fall dañu ma war a génnee comme que fan yii affaire dafa xaw a kii.
Yow ñëw rek.
Dañu ma war a génnee rédaction.
Yow ñëwal rek.
Yóbbu ma des que majji majji ma doxal foofu ay 2 semaines yooyu soog a dellu si waat. Eh ñàkk bien.
Léegi nag.
Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie.